Ñaanal sëñ Alsaan Thioune, Yàlla dolli ko jàmm fu mu nekk. Njaboot dëgg Yàlla sori na soriwul, ndax ku am yéene ci bis bi la. Lu ci ëpp tam ñu woo ñu jokkoo ñun naan ma Baye Fall lii dana ko yàgg bëgg, yàgg ko mbébét. Moo tax tam ñun ñu am ci yéene lool. Tey ku ne xam ne ni bisu maam Cheikh Bilal dama daan fekk Yaay Fall bi ñu ngi koy fàttali sànq naan ma ah tey Baye Fall yow waa Madiyana dana la mere, waaye jar na ko. Ñaan Serigne Fall ndax bëgg koo gis yëpp moo koy fay. Te Yaay Fall bi ñu da ko yàgg mbébét ci ak dundam, moo tax dëgg Yàlla mën na koo woon xañ. Moo ngi ñaan nag Yàlla na sëy bi barkeel.
Amiin.
Yàlla ngeen ci am njaboot bu barkeel.
Amiin, amiin.
Ci barke Sëñ Tuubaa. Yàlla ngeen dem baraama.
Amiin, amiin.
Barke Sëñ Ibrahima Fall. Sunu xol sedd na. Waajuram itam noonu la amee yéene. Keroog bi mu ñëwee sax la feeñal ak bokk, macha Allah. Di ñaan rek Yàlla borom bi bool nu dimbali, doon noo taxaw, boole suñu mbir, def ci ñun jàmm, barkeel lépp ak Cheikh Khadim. Dégg nañu Yaay Fall, sunu xol sedd na bu baax, soxna si. Moo ngi sant bu baax te ñaan rek Yàlla lépp baax. Yàlla nga dugg bismillah rahmaan rahim, dooley alhamdulilah ak cant rek. Boo déggee woy bi nag daa ëmb lépp. Yaram wàññi tuuti rek, wàññi tuuti rek. Waaw, boo déggee woy bi daa ëmb lu bari. Dégg ndigal tey bàyyi tere. Boo gisee bi nga ñëwee ñu dalalee la soxna Jaara, lu mel noonu la. Waaw, Bousso Bali ku ne gis na liggéey bu rëy bi mu def, macha Allah. Te daanaka bi muy am 33 at la woon lépp ginnaaw. Kon góorgóorlu bu baax, bu dégg ma Samba, bu dégg ma Demba. Waaw, moom na doon sa xarit, na doon sa lépp.
Taxawal nii.
Barke Serigne Fall, boo ko defee kenn mënta tee nga jëriñ. Yàlla Yàlla cat barke Alxuraan, barke xasida yi, nga dul laa ilaha illallah. Seen xol seet na, dégg nañu Balla ñoom jaajëf. Moom mi wax dëgg Yàlla bi ñu déggee ni maa ci ñëw ndax kontaan lool ak sama waa ji Modou, moom itam Baye Fall bi, ñoom ñëpp ku ñu bëgg leen te Yàlla rek tax ak sëriñ bi. Ñoo ngi ñaan yéen nañ ko àndandoo ba fa kanamu sëriñ bi te dund lépp nag ba ci kanam. Sunu xol sedd na, dégg nañu yokk ndam.
Maam Saliou, Maam Saliou, yaay borom yërmande. Maam Saliou baax. Maam Saliou, Maam Saliou, yaay borom yërmande.
Suñu ñaari waajur. Waa kàddu yi nag du bari, dañ koy tënk rek ndax xaju fi, ndax Asu moom ni mu mel su ma ko buggee wax fii laay fanaan, waaye ñu tënk ko rek ci kàddu yu gàtt, ndax ñun moom wax dëgg Yàlla dañuy judd, suñu borom dogal ñu am ay kilifa yu baax, ñu yar ñu fi ñu war a yaree, muy sama yaay, muy sama papa. Asu nag tiituma ci moom, ragaluma ci moom, ndax sama yaay ni mel bu ko fa yóbboo xam naa duñ mës a am ci moom lu ñu naqari, ndax yaayam sëyloo na ko, ndax suñu yaay ñun ay tuut tànk lañ, mais gis nañ nim téye suñu waajur bu góor. Waaw, te loolu xam naa ne source motivation la ci moom. Asu nag wax dëgg Yàlla sama xel dal na ci moom, ndax jigéen moom am na yoo xam ne su nekkee ay jikkoom rek xel mun naa dal ci moom, ndax Asu ragal na te bañ na ku ko mere te muñkat la, comme loolu laa koy dégg. Alsaan nag wax dëgg Yàlla moom Baye Fall suñu rakk la, suñu xarit la, maak moom daanaka ñoo yarandoo fa nekkee ca koñ ba, yaayam di taalibi Serigne Touba bu wér. Comme kër googu muy dem daa mel ni fii la jógee rek dem ci beneen kër goo xamante daa mel ni fii ak foofu benn la, comme suñu xel dal na ci moom. Alsaan, Asoo gi noonu sa soxna la, wax dëgg Yàlla am nañ ci yow confiance, am nañ ci yow kóolute, ndax yaa ko fi wane. Comme dañuy ñaanal suñu borom defal leen jàmm ba li ngeen bëgg seen sëy bi suñu borom defal leen lu kawe seen jot. Sant gërëm mbokk yeeg xarit yeeg am di jàmm yeeg dëkkandoo yi nga xamante ni ñoom ñëpp ñoo leen jàpp ci xew bi, ñoo ngi leen sant di leen gërëm. Mention spéciale à notre cher cousin Alaaji Fallou Faye, doomu Fambaye Seck ah ak Iba Faye. Waaw, wasalaam.
Tey bu demee nii ñoom la. Di leen ñaanal Yàlla may leen fan yu wér. Ban màgg ba di leen ko fay. Di ñaanal sama mag yi. Ñoom tamit macha Allah.
Kontaan nga ci ñoom. Donc mbokk yi ñëw nañ tey, kenn desul. Ma ni mbokk yi ñëw nañ aussi te kenn desul daal.
Waa, kenn desul, kontaan nañ trop. Kontaan nañ trop.
Kontaan nga. Dëkkandoo yi?
Dëkkandoo yi tamit kontaan nañ.
Say mag aussi jàppale nañ la, indil la kuréelu xasida ñu ñëw jàngal la.
Waaw.
Noo gisee loolu?
Jàppale nañ ma bu baax, te mën naa ne jàppale bi du toon tay, du tay rek, parce que samay mag lan, mais samay xarit la. Samay yaay, sama papa ak sama mag ñeeg ñëpp, xam di leen ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, ban màgg ba di leen ko fay. Gis naa seen taxawaay, kontaan naa. Dëkkandoo yi tamit seetaan ñu benn yoon. Di gërëm tànn Daba, moom tamit jàpp nañ ci macha Allah. Sama xarit yi boobu ba tey tooguñu, moom tamit jàpp nañ ci macha Allah, kontaan naa trop. Ñaanal sama borom kër, Yàlla may ko gudd fan ak wér, yokkal ko xéewal gi, musal ñu ci cat.
Amiin.
Maa ngi koy bàyyi ak Yàlla rek.